Baayu Isa.
Ok.
Maami Serigne Ablaye.
Dégg nga, yonente bi dafa juddu ci ñaari yoon, dafa judd ci ñaari yaay ak ci ñaari baay, wala iyaazu billah.
Subhanallah.
Dégg-dégg ni ma koy waxaat nii sax, Yàlla ma Yàlla jéggal.
Min muxbirin, waaw.
Pour débat, déglu ma, waa xaaral, xaaral rek pour débat. Léegi wax nga loolu ba nga waxee.
Waaw.
Benn forcé wu la nga wax ko, yow yaa ko wax, ok.
Man maa ko wax, waaw.
Ok, léegi yow yaay laayeen bi, yow yaa war a mën a convaincre du yonente bi nekkee Issa Laay. Yow yaa ma mën a convaincre, man maa soxla.
Ban Isa Laay?
Waa xaaral, xaaral, yow yaa war a convaincre nit ñi ni yonente bi moo nekkaat Baay Laay. Yow yaa war a convaincre nit ñi, du man maa war a toog di convaincre nit ñi ne Issa Laay du yonente, mais yow mi ko gëm ba saxal ko, yaa war a toog 976 personnes yi fi nekk yépp tey, ñi nga xam ni gëmuñu ci Baay Laay ni yonente la, yow yaa la war a convaincre.
Waaw. Xamal sax ma leen convaincre. Léegi kaay ma wax la.
Xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Léegi yow yaa ñëw, ma laaj la, ma ne la naka la loolu mën a nekkee, ndax dafa juddu ñaari yoon ci ñaari yaay ak yaa ñaari baay?
Bisimilah.
Nga ne waaw, dafa juddu ñaari yoon mooy yonente bi salaam. Léegi nag loolu wax nga ko, léegi lenn la ñu soxla rek pour ñu gëm la, pour ñu mën la nangul, mooy li nga wax ni indi ñu preuve. Dama laaj ba dama la indil sax beneen, dama la indil génnuwaay ne la yow ma rek ci charia, ne la indil ma preuve ci charia. Soo ko mënul nga indi ma preuve bu scientifique buy wane ne nit dina juddu ñaari yoon.
Ok, xam nga man li nga wax ni déglu na. Bul wax kii, bul wax, déglu ma rek di si yaa may dégg.
Maa ngi dégg.
Question nga ma posé, dama lay tontu. Question nga ma posé, ma ne la dama lay defal question sur question. Soo ma tontoo lii, ma tontu la si lii, man c'est clair.
Cey Yàlla suñu borom.
Barki Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, soo ma tontoo ma tontu la.
Comme pare wu daal pour tontu comme question bii nii.
Barki Seydina Limaamul Mahdi Muntazar bi ma gëm, Seydina Limaamu, soo ma tontoo ma tontu la.
Waatal ci Yàlla.
Sëñ bi, sëñ bi.
Ok.
Sëñ bi, yow fii ba l'an 2075.
Ismaila, barki Mahdi ak Isa laa lay wax ba ma gëm yaakaar ko, billahi wallahi wa taala.
Damay wax lu leen amoo argument.
Soo ngeen ma tontoo si question bi, wax ma Mahdi kan lay wàcc, ma tontu leen léegi.
Wallahi amoo argument.
Tardivement laa lay tontu léegi.
Xoola, déglu ma. Alpha, Alpha, léegi ma tontu ko. Ah Alpha, ma tontu ko ndax ñu passé.
Daf ñuy tardé.
Alpha, voilà.
Amul argument quoi. Xam nga ku naan boo ma tontoo ma tontu la, ba ko ku am argument doo toog sax naan ay soo ma tontoo ma tontu la. Parce que fu muy yóbbu beneen débat la rek.
Damay laaj ba xam Imaamu Laay si Descendant Fatima lay wàcc wala ci Mahdi, seen Mahdi boobu ñoom.
Dëgg dëgg.
Et en plus ñoom maanaam seen néew yi si ay kees lañ koy dugal de, dañuy suul comme chrétien yi, si ay kees lañuy dugal seen néew, suul ko kees bi ba pare ne bàmmeel bi maanaam du fa def 3 jours, seen yonent bi da koy ñëw jël yóbbu ko aljana. Loolu pas-pas yooyu lañ am de, si ay kees lañ lay suul, buñ lay suul kees comme chrétien yi ni ñuy def ñii. Wallahi moo tax sànq tonton Ismaïla dañ ne ñii duñu ay jullit.
Laay bu la jàppee, xam nga fan la lay yóbbu?
Jinne leen di
Voile d'or, voile d'or mooy fi ñu lakkee jën.
Ci Yàlla suñu borom.